Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julli di mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, Serigne Daara Touba Madiyana, moo dellusiwaat fas yéene indil leen garab gu am solo lool ci wàllu kër gi. Mbokk yi, garab gi garabu kàttan la gu baax lool ci wàllu kër gi, gu baax lool ci wàllu kër gi. Garab la goo xam ne day faj ba mu wér, nekkul loo xam ne day calmer wala nekkul loo xam ne dalay jox force tay tay, déedéet. Garab la goo xam ne maanaam bu fekkee ci yow tële wala lépp luy xeetu tële wala lépp lu lay gàllankoor ci wàllu kër gi, moom da koy faj ba mu wér boo jëlee traitement bi, incha allahu rabbi. Garab la goo xam ne maanaam bépp góor goo xam ne Yàlla dafa dogal boo nekkee sa soxna doo gaaw a yëg sa bopp, da koy faj ba mu wér. Wala sax da nga yëg sa bopp waaye booy ànd ak soxna si da ngay gaaw a yegg, ba tey itam dina ko faj ba mu wér, ba nga xam ne boo mënoon 5 minutes da nga mën 10 minutes ci misaal. Waaw, dana la yokk daal ba nga xam ne moom yow am na lu mu def ci yow, incha allah. Koo xam ne maanaam ba tey bu dee ànd ak soxnaam du yëg bànneex, wala sax maanaam soxna soo xam ne day faral a gis perte, génne perte blanche, yooyu yëpp ba tey da koy faj. Mboolem xeeti tawati sëy yi daal bu mu ci mën a doon da koy faj. Ba ci jigéen ju taxaw sax, jigéen ju taxaw te am doom, ba tey itam loolu da koy faj. Ndax garab gi day garab goo xam ne lépp lu mu fekk ci sa biir ci xeetu jàngoro yi sëy rek ak jàngoro ju mën a doon ci jàngoro yi sëy rek, moom da koy saafara. Soo toppee traitement bi da koy faj, nga koy tuur ndox, di ko tuur ndox ba mu set wecc, incha allah. Di garab gu baax lool ci wàllu kàttan. Ki nga xam ne mën na sax, nga xam ne tëlewut, deful dara, bu ko dee jël dana ko yokk maanaam kàttan bu wér a wér a wér a wér. Garab la goo xam ne daal damay wax ne nekkul ne ki tële wala ki néew doole wala ki néew kàttan wala ki gaaw a daanu rek moo ko war a jël, déedéet. Dama naan borom kër gu nekk war na koo jëfandikoo, war na di ko jëfandikoo. Ndax garab la goo xam ne boo koy jëfandikoo, xeetu feebar bu mu fekk sa biir, muy loo xam ne mën na laa gàllankoor ci wàllu kër gi rek, loolu da koy saafara, ak yeneen yu dul ñoom sax da koy saafara ba mu wér. Nga xam ne bu fekkoon jàngoro ci sa biir boo xam ne maanaam saa bu feeñee gàllankoor la ci kër gi, jàngoro boobu da koy rey sa biir, nga tuur ko ndox, jàngoro boobu du génnante moom, incha allah. Waaw, garab la gu am solo lool. Garab la goo xam ne nag dañ koo liggéey itam ci anam gu sell, ndax garab gi sunguf la, sunguf la yu ñu composé, waaye nag kenn du naan sunguf bi, sunguf bi kenn du ko naanaale ba tey. Da ngay togg ba mu ñor, nga segg ba mu set, ngay jëfandikoo ndox moomu. Ndox moomu ngay jëfandikoo nag moo lay faj, moo lay faj. Koo xam ne nag maanaam Yàlla dafa dogal mu tële, wala Yàlla dogal misaal mu takk soxna dem fa mënu ca dara, ñu naan koy liggéey la wala rab la xala la, loolu moom yoonu boppam la, incha allahu rabbi. Moom itam bu ñëwee dees na ko faj ba mu wér. Li ëpp nag ci nit ñi ñaare boo demee ci sëriñ si, liñ lay wax mooy liggéey la wala xala la, waaye nag loolu moom li ci ëpp rab moo koy def, rab moo koy def. Waaw, nga dem ñu jox la soxna, nga dem fa doo ci man dara. Li ci ëpp maanaam wàllu rab moo koy def. Dëgg la, xala dina ko def, liggéey dina ko def, waaye nag bu mu ci mën a doon, incha allah mënees na koo saafara ci lu gaaw, ndem soob na sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye garab a ngi nii daal gu am solo lool ci wàllu kër gi, mbokk yi. Koo xam ne daal bëgg nga dimbali ko bu baax a baax, bëgg nga maanaam kër gi di gën a am solo saa su nekk, fexeel ba am ko di ko jëfandikoo. Ku ko yittewoo mën naa woote ci numéro yi: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Wasalaamaaleykum.